Di leen jaajëfal, mbokk yi ak internet yi nga xamante ni bi ñoo ñuy faral di ñu béggee di seetaan à travers TMS TV. Ñëwaat leen ci seen émission bi nga xamante ni bii rek Actunet nag, ñu daal di koy jagleel ci wàllum lire commentaire. Waaye nag tey nag, wax comme ni ma leen ko waxee rek, dañuy indi ay yeneen coppite ci wàllum Actunet nag. Mu nekk li nga xamante ni bi occasion la ñi nga xamante ni bi mosuñu def commentaire jëmale ko ci vidéo yooyu nga xamante ni ñu koy daal di diffuser à travers YouTube bu TMS TV. Tey nag ñu xool ñenn ñi nga xamante ni bii rek ñooy def commentaire face à face jano ak ñi nga xamante ni bii rek ñoo nekk équipe TMS TV. Laataa ñuy dugg ci yooyu les reportages, dañuy daal di tàmbali li nga xamante ni bii rek moo nekk wàllum lire commentaire, maanaam commentaire yi nga xamante ni bii rek écrit la. Ñu daal di tàmbale, daal di sélectionner benn vidéo bi nga xamante ni bii rek vidéo 2 la, le vrai combat de Thierno Moule Sow et le djinn transformé en chat. Ci loolu nag ñu gis benn internaute bu ci mel ni Oumou Sall. Oumou Sall nee na: "Cey Moule, yàgg fii rek te wér laa lay ñaanal, nga ñaanal ma ma am xaalis ma mën a ñëw foofu." Ci loolu nag itam ñu gis benn internaute bu ci mel ni Didi Élément Galas, moom itam mu daal di naan: "Allahu akbar, cey borom Samsi Samrosi, boo fi amul woon fu ñu jëm." Ci loolu nag duñu daal di desandi ci loolu, dañuy daal di xuus ànd ak yéen ndànk xool benn vidéo bi nga xamante ni bi moom lañ leen ko jagleel ci internet yi nga xamante ni bi ak ay patients yi nga xamante ni ñoo fii daal di ñëw fii ci clinique gu Thierno Moule Sow. Ñu ànd teewlu boobu les reportages.
En toute franchise, avant de venir ici, j'ai jamais suivi xam nga aucune vidéo, mais parmi kii, mais par la suite bu ma ñëwee toog ci grand salon bi, j'ai pu xam nga suivre mais quelques vidéos yoo xam ne ni, c'est-à-dire xam nga ay interview yu mu mëne moom par rapport ak ay patients et tout. Mais là, ça m'a impressionné. Et puis aussi patiente bu ñu fi indi nii moom ci boppam, ça fait, mais comme ni mu la ko waxee, ça fait bientôt ni nga ko wax sax 15 ans ou 16 ans comme ça. Mais boobu ba léegi borom xam-xam yi bëri ñemewuñu ko fecc parce que dañuy ne lu mu àndal moo diis. Mais xam nga la façon mais qu'on est arrivé mais jusque là sans aucun problème et tout, là aussi voilà quoi. Mais ça m'a impressionné plutôt, ça m'a impressionné parce que sinon moom saa soo ko naree yóbbu feneen rek dañuy jaayante def lépp, mais ça ne passe pas. Mais avec Thierno Moule Sow, ça a passé, on a pu arriver jusqu'ici. J'espère bien que ni mais dina ko faj, incha Allah.
Waa sama dernière question mooy li nga xamante ni bi charte yu ñuy tëral ci biir kër gi, mu nekk les règlements intérieurs de la clinique. Te loolu ñu def ay li nga xamante ni bi rek naan dañuy filmer bépp patient bi ñëw fii dugg fii ci kër Thierno Moule Sow. Yow bëggoon naa la laaj ci sa xalaat, yow xalaat nga ni loolu rafet na wala jaadu na? Ba tax ni rek ma bëggoon nga wax ci tuuti sa xalaat ci wàllum loola.
Par rapport à ça, man dama di que xam nga loo ngay loolu mën na bañ a doon mais un problème, mais c'est la personne, parce que tamit nit bi yaakaar naa ne mais da nga jug xam nga mais pour def lu baax, kon jarul tamit mais xam nga ngay làqatu ou soit quelque chose de ce genre, voilà. Et puis aussi fii képp ku fi ñëw effectivement dina la braquer caméra, genre affaire yooyu. Mais c'est que loolu yëpp tamit dafay firndeel tamit mais liggéeyu kilifa bi tamit mooy Thierno Moule Sow. Ndax gis nga nit bi tamit waa soo mënee nga am tamit sañ-sañ ba nga xam ne say patient wala soit accompagnant wu mais patients yi ne nii braquer mais les caméras pour des témoins, affaire yooyu noonu. Yaakaar naa ne loolu tam loolu c'est quelque chose loo xam ne mais lu war a avancer la tamit par rapport tamit mais ñeneen ñoo xam ne ni peut-être ni ngi wër ku leen fecc wala soit ni ngi jéem a ut loo xam ne ni tawféex la, voilà, tawféex la si ñoom. Voilà, xam nga ndax lii moom man mais je le trouve vraiment c'est normal, mais ñu war a jàllale ni nga sax mais image yi nii pour les autres, pour nu mën a aider ñeneen ñi, parce que Sénégal, comme ni ñu ko waxee, on est en Afrique, lu nekk fii am na fii. Je ne veux pas entrer dans les détails. Xam nga ñu bëri soxla neen ndimbal, soxla neen ndimbal, mais Suñ ko waxee, ñu bëri nañ ko jàpp sur le plan économique, mais sur le plan culturel et spirituel aussi, xam nga, yaakaar naa ni mais les gens ont besoin aussi mais du soutien, voilà.
Sa kàddu gu mujj te ma bëgg rek nga daal di koy tënk ci li nga xamante ni bii rek moo nekk ñi nga xamante ni ay kii lañu, dañuy nekk di nekk ci réseaux sociaux yi di wax lu ñaaw ci ki nga xamante ni moo nekk Thierno Moule Sow. Yow, lan ngay wax ci yooyu détracteur?
Bon, dans ce côté moom, man damay ne, xam nga, doomu aadama loo munti mel moom, ça c'est que ni, xam nga, ala kulli aali foo jaar dinañ la critiquer, xam nga, du bon sens comme du mauvais sens. Donc lii moom, lii waa mënul ñàkk. Negam mais suñu borom Yàlla subhanahu wa taala moom si boppam rek, negam am na nu mu sax ñoo xam ne ni gëmuñu ko, kon waxatuma nag mais doomu aadama. Mais de ce fait, mais ñooñ di wax loolu yëpp, xëy na tamit mais danoo amul tamit un proche boo xam ne ni amul feebar bu leen yéem wala soit lenn. Mais de toute façon fii moom, fii waaw, ku fi ñëw moom, ah, si kantanu borom, si lu ma yaakaar, yaakaar naa ni moom mais sa aajo dina faju. Critique nag moom waaw, mënul ñàkk si bépp domaine, mënul ñàkk. Man daal lu ma mën a wax daal muy kii lu mu sax, mais si kër gi nii, si Thierno Moulay Sow, xam nga, ak équipe am bi et tout, xam nga, man daal dama leen di encourager, parce que tamit lu mu sax nit bi, mais soo nekkee si lu baax, xam nga, sachez que ni borom bi mi ngi si sa ginnaaw et tout. Parce que man bi ma dégloo moom, saa su waxee rek turu borom bi subhanahu wa taala moom lay njëkk a jiital. Kon loolu kese rek man, xam nga, convaincre na ma, parce que jullit laa, xam nga, ndax doomu aadama bi moom munoo jot ndimbal saanu jaarale ko may su loxo. Waaw, noonu daal laa ko gisee. Ok, merci beaucoup.
Asalaamaaleykum, maa ngi leen di ziar. Maa ngi tudd Rama Sarr, dëkk Saint-Louis. Waa ñëw fii ci kër xalif général di ko béggee rek saa su nekk, ndax ñun ay fansam nañu. Xam naa ne masunoo xam wala masunoo gis na ñaa fi trois fois, waaye Yàlla dogal masunoo gisante. Ma doon ku ko bëgg daal, dama ko bëgg, yàgg koy seetaan, yàgg na nag.
Ah, ci biir loolu sagam déjà wax nga ñu ni yàgg nga seetaan ki nga xamante ni bii rek moo nekk Thierno Moule Sow. Ñu bëggoon xam, est-ce que mus nga ci def commentaire? Su ñu nee commentaire, maanaam est-ce que mus nga ci bind wala def j'aime ci ñaari commentaire yooyu, mus nga ci def dara?
Waaw, man moom chaque instant bu ma ko kiiwee, xam nga sama jàng sorewul noonu, waaye j'aime moom dama koy def moom chaque instant. Amaana dama abonné si moom, bu bees bu dugg dama koy seetaan, te heure bu ma duggee rek dinaa def j'aime. Nga rek sëñ bi moom dañ koo bëgg, xam naa suñu borom mooy dogal loolu.
Suñu borom mooy dogal loolu, ba tax ni rek sagam sa jàng moo soriwul, waaye teewul tamit danga ciy def ay commentaire, maanaam def ci j'aime. Waaye tey nag ñun TMS TV dañu la may occasion, may la opportunité pour nga mën a jan ak ñi nga xamante ni ñoo nekk internet yi nga xamante ni ñoo lay faral di ñoo ñuy faral di seetaan fii ci TMS TV. Ñu bëggoon nga wax ci rek tuuti ci wàllum commentaire, ci nga wax ci wàllum vidéo yi nga xamante ni saa su nekk dañ koy daal di publier, mu nekk rek ki nga xamante ni bi moo nekk xalifa général kulli médecin traditionnel du monde, muy def muy janook ak ay jinne, di janook itam ñi nga xamante ni rek ñoo nekk dëmm. Loolu lan nga ñu ci mën a wax? Ban commentaire nga ci mën a def?
Waaw, sëñ bi moom dañ koy ñaanal rek, bu nu defee lépp dañ koy ñaanal gudd fan ak wér. Na suñu borom moom ku mu wàcc il faut que nga gis ay tuuma moom. Na gën a góorgóorlu, muñ, xam ni àdduna noonu la. Kontaan nañ ci li muy def, te bu mu tontu waxu ginnaaw yi, chaque jour ñu ngi koy seetaan loolu gaa yi di wax. Te nit moom soo nekkee ci yoon moom il faut nga gis ñi lay gàllankoor ak yooyu. Waaw, ñu koy ñaanal rek Yàlla defal ko jàmm. Ñun kontaan nañ bu baax ci li muy def. Leneen moom bu mu ko lijjanti, na xool li muy def rek, ndax nit moom li naa oto yi ci kanam la ñuy corné, ñi ci ginnaaw moom kenn waxul seen wax, waaw.
Foog naa sa commentaire bi am na solo, am na maana, te yenu na aussi tam maana. Foog naa xalifa kër gi bu ko déggee rek dina ci bàyyi xel bu baax a baax. Waaye bëggoon nañ xam itam ci vidéo yi nga xamante ni moom nga seetaan, maanaam vidéo yi yëpp, yan vidéo ñoo la gën a marqué, yan ñoo la gën a marqué, maanaam yan ñoo la gën a yéem ci kaw suuf?
Waaw, vidéo yi neex na trop, waaye yi ma si manqué mooy ki muy wax Mouhamadul Moustapha. Seetaan naa ko lu bari sax, te moom vidéo heure bu ma ko seetaanee damay wàcc. Sama yaay sax xam na si dara, loo tax ma si sawar di ko seetaan. Vidéo yëpp moom macha Allah, ñi muy def moom leer na naa ñi. Suñu borom moom ku mu jiital moom bu yeboo nit ñi bàyyi la rek. Waaw, suñu bëggee am jàmm.
Dëgg la moom. Lan ngay wax ñi nga xamante ni tamit ay détracteurs lañu, maanaam comme ni nga ko waxee, ay nit yi nga xamante ni dañuy wax lu ñaaw rek, loolu rek moo leen di yëkkati, lan nga leen di wax?
Waa ñooñu moom sëñ bi xam nga xamante na ak ñoom bu baax, ndax ñooñu di wax man bi ma fi ñëwee fekkoon naa leen fii. Kon bu ñuy wax moom dañuy baax di wax rek, li ñuy wax dara amu si. Ndaxte man bi ma ñëwee benee luuma bi fekkoon naa fi ku naan Mouhamed la xaw ma, di ma koy dégg lu bari mu ànd ak benn frère Thierno di wax. Loolu daf may metti, waaye du ma si mën dara, ndax man fekk naa ko fii ba tàyyi. Ne wax dëgg rek moo gën.
Addu ba tey ci boobule vidéo, ñu gisaat itam benn internaute bu ci mel ni Diop Ndeye, nee na: "Hier dama doon seetaan sa vidéo, léegi sama son téléphone bi dem, bi ma ko fay après pendant 4 heures si lay soog a ñëw." Ci loolu itam ñu gisaat benn internaute bu ci mel ni Sophie Ndiaye. Sophie Ndiaye itam nee na: "Thierno, billaahi sa yoxu, sa yuuxu yi rek, sa yuuxu yi ak ni ngay xoolee dama ko ragal, dinaa seetaan mais duma continuer, xawma lu tax loolu tax." Loolu tamit nekk na li nga xamante ni Yàlla may na ko ki nga xamante ni bii rek moo nekk Thierno Moule Sow, the king of the king. Képp kuy seetaan Thierno Moule Sow, Yàlla day def nga am lu yëg-yëg ci yow, nga am yokkute itam ci sa wàllum wérgu yaram itam. Boo ko xoolee, xam naa am na ñi nga xamante ni jinne yi nga xamante ni ay jinne shaatin lañu, dañuy daal faral di naan Thierno Moule Sow du ñu ñemee xool Thierno Moule Sow, ndax am na li nga xamante ni bi Yàlla may na ko Thierno Moule Sow, mu nekk benn kéemaan ci moom, ba tax ni nit ñi wala ñi nga xamante ni ay jinne shaatin lañu duñ ko ñeme xool ay bëtam. Fii la ñuy daal di yemal ak yéen, ami internet yi nga xamante ni bi ñu ñuy safoo am kóolute di ñu seetaan à travers TMS TV. Jox leen dig daje ci yeneen i jotaay Actunet.